Yi ñu bëri dañ naan Ndeye Lo ak Pawlish couple bu nice la.
Yee, kontaan naa. Wolo.
Ouzin, bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon.
Eh waay, mais seen couple dafa nice.
Billaay.
Nam nga ko.
Sérieusement, je t'aime beaucoup.
Eh, Ndeye Lo Pawlish, Ndeye Lo, eh Ndeye Lo yaa Pawlish, seen couple dina nice de.
Billaay.
Mais seen doom yéen ñaar nu mu war a mel?
Requin.
Ah.
Doomu requin la ñuy.
Doomu requin nga ne lan? Doomu lan?
Requin.
Doomu requin.
Oui. Yàlla bu mu def nag ay
sa couple ak Ouzin ak Pawlish, bu la gënal yow, nga am Ouzin wala nga am Pawlish?
Man Pawlish Mbaye rek laa gën a bëgg man sama àddina.
Yow da nga nopp Pawlish dëggantaan.
Dama koo nopp sérieusement.
Xaar ma wala Pawlish en direct, xool ba xam dinaa ko jot.
Oh, dinaa kontaan de. Yow damay yaakaar mu xas ma nag. Loolu laay bañ.
Non, du la xas, du la xas.
Ah.
On va essayer d'appeler Pawlish en direct, je sais pas ba xam moom ndax heure yi day yeewu sax, ñu xool ba xam bi ngi seetaan on stress ou pas, ñu passe ko Ndeye Lo.
Yàlla baax na.
Ah Pawlish, bu fekkee ni jot nañ ko rek dina gën a neex. Léegi yow, sa amour ci Pawlish da nga koy déclarer en même temps à la télé, nit ñi xam ko. Waxal. Waa Lich, allo. Waa Lich, ci loo ne? Je suis en direct sur la 2STV. Kooku mooy lan? Mel na xamoo ni Kheucha wala yow.
De non, baax na, baax na, parce que sama téléphone dafa koo changé.
Ah d'accord, léegi nag maa ngi en direct sur la 2STV.
Oui.
Dama fi am benn xale bu jigéen boo xam ni dafa xew ci jamono.
Nekkul kii ci nekkul waa ji jël bi ma bëgg a may.
Waaw, Ndeye Lo nee na nag dala bëgg déclarer amour am fii en direct, ñëpp a ngi koy seetaan. Ndeye Lo, Pawlish a ngoog.
Mon amour.
Allo chérie.
Chéri bébé.
Boo ma.